Woo mbër mi génneel ko ay sarax pour dëpp ko. Ba bu génnee ñu ne diwa ko waxoon, mais Selbé xamul dara. Maanaam làmb moo bari ab guerre bu ci nekk boo xam ne nii. Képp ku ci.
Léegi nag bu dee xam nga Selbé tey mën naa bañ a juum, mooy li ma la wax sànq rek, mën naa toog tey ñu wan ko ci Zarko lu leer naññ, ba Zarko ci boppam ay sëriñam entourage ñu xam ne jekku nañ ko ci gàllaaj.
Dëgg la.
Xanaa xamoo léeg-léeg mbër dem ci làmb di bëri, waaye xam na ne moom defet lay jël.
Waaw, loolu day am moom.
Parce que juum na, xam na ne jàpp nañ ko ci gàllaaj, ba ci sëriñ si nga xam ne dañuy toog di ñaan sa ba xam ne dañ leen di jàpp ci gàllaaj. Sëriñ si sax bareen saa yi nga dugg ci koo xam ne naan da ngay dem di yeewu ji Balla Gaye, Balla Gaye rawaanam fekk la fa rij la ba nga mel na poussière ba dootoo ko defat.
Maa la wax lii de.
Sooy génn da ngay jaawale say daal.
Maa la wax lii de.
Mbirum làmb ak mbirum li nga xam ne mooy football moo ànd ak mystique. Mais boo toogee dernier moment nga toog sa 15 jours nga ne diw laa gis muy daan, te am na sëriñ si ñoo xam ne gëstuñu de te amuñu xam-xam. Dañuy la nga am rek lu seen nawle wax ñu wax ko. Te bu sa nawle juumee nga juum.
Nga juumaale.
Utuñu xam-xam, seetuñu, amuñu. Benn Selbé génn na, beneen duuli paraan génn, beneen feneel gaa génn ne lii laa gis. Làmb ji ku ko bàyyiwul di ci wax da nga ne téléphone. Man de man
Tey de moom tey de moom yëkkati sa baat ca kaw moom.
Déglu li ma la wax, man waali waali yàbbe seet naa ko bi kenn fayuma ci, aw ma ci jot toog di wax.
Yëkkati sa kàddu de.
Déglu li ma la wax, waaye boo ci toogee tey ñu won la tey ne la diw la, nga dem tëdd làqu. Léegi nag kooku xam ne dañ koo jekk, mu woowaat sëriñam wala utaat beneen sëriñ, kooku dem joxel ko li nga xam ne mooy sarax rek. Su ko defalee kën a daanu, yow tamit nga daal di jommi. Kon làmb dafa nekk loo xam ne warul ñu ciy teel a wax ak nga ciy fëgg sa dënn, teel a taxaw naan kee laay kii.
Tey de ñoom ñëpp daanu ba ci seen tànk moom.
Te tamit nag
Tey moom ñoom ñëpp a daanu. Maanaam tey man gisaguma kenn ku waxoon ne Sa Thiès day daanu, man daal loolu ma jaaxal.
Toujours ci Balla Gaye la ñuy des ba tey.
Waaw.
Ci Casamance, question bi ma la doon laaj, c'est vrai que ñoom tey am na daal ku ma wax ne ma sama benn xaritu gendarme Joola mu ne ma Casamance combat bi dañu taxaw pour Sa Thiès, vraiment ñu taxaw pour mu am ndam.
Ah oui, feeñ na. Maanaam loolu mu la wax rek am na lu ko wane. Fii amul mbër mu fi mas di bëre, ñëpp takkutoo ne da ngay daan, da ngay daanu. Yëf yi ñëw demee nii. Xam nga Sa Thiès tey ji mën naa la ne su ma doon wax ne dafa am ndam, dama naan ndam liñ ko jox dafa ëpp. Ndax dafa daan waa ji ñaari yoon. C'est-à-dire daf ko daan mu jóg mu daanaat ko. Kon tey da ngay xam ne Sa Thiès tey am na jàppale. Maanaam kun la doon wax ne la day daan, day daan, nga ñëw am ñaari victoire ci benn tàkkusaan, kon kay xanaa yow yaa daan.
D'accord.
Loolu nag mooy jàppale yu bëri ak jàppale yu fës mën na indi loolu. Parce que tey nag Bamba, Casamance nag ku leen wax nag wax leen ci ñaan. Ñoom dañ koy wax, da ngay dégg ñu ne la ñun de amuñu lii, amuñu le, mais am nañ suñu garab yi ak lii nga xam ne moom la ñu Yàlla may. Ñoom li ñu bëgg a def ñoom am nañ suñu xabe garab.
D'accord.
Yàlla may na leen xam-xam. Tey nag bu ñu jógee comme noonu la ko waajooju waxee, bu dee jóg nañ taxaw ci, mënee su koo weddi ndax lii xew tey.
Waa Casamance.
Ndax Sa Thiès ay maanaam Zarko ay mbokkam, ay sëriñam, ay géwélam, ay àndandoom, ñëpp dañoo waatoon di giñ. Live yëpp laa seetaan. Gaa giñ waat, xam nga giñ daa bokk barki diw, loolu giñ la, mais billaahi wallaahi taalaahi moom waat la. Sa Thiès day daanu, mënta bañ a daanu.
Waaw, déggoo li ma la wax parce que Ngom fi ñu ko teg la.
Loolu lañ doon wax. Tey jii waaw, léegi lañ doon wax nag, Sa Thiès ñëw tey jii daan leen ñaari yoon. Fi ne ni ñoom amee nañ Sa Thiès benn victoire bu benn Xam nga sax waaw.
Xam nga waa Casamance dañoo mën a xeex.
Dañoo mën a soxla.
Léegi nag ñoom benn victoire la Sa Thiès soxla woon, mais boo xoolee comme waa Casamance ñëpp jóg jàppale ko, far mu am ñaari ndam.
D'accord.
Parce que tey bu ñu demoon VAR, bu doon lamb ji dafaa yem ñu dem VAR, Sa Thiès day yóbbu victoire am. Léegi nag far ñu eggal, Sa Thiès signal na arbitre bi, mu ne ko continuer, far mu gën a leer. Kon da lay won ne la ñëpp gisoon am na lu doxaat ci digg bi. Ma confirmé waat ngoone mooy mën ngaa gis dara tey, suba nga gis leneen. La soppi woon loole nag ma ne laa may victoire.
Ah waaw.
D'accord, c'est important. Ngoné, cette fois-ci donc du côté mystique, mais taxawaayu Balla Gaye laa lay laaj. Vraiment ni mu taxawoo Sa Thiès, vu que tey tekki na sax dara jox ko ko. Wax dëgg Yàlla pour mu takk ko et que ñu bëri doon wax seen diggante ni mu ñagaseeg ni mu jaxasoo. Maintenant lan moo war a nekk taxawaayu Sa Thiès désormais?
Waaw, taxawaayu Sa Thiès mooy pour gëstu rek li nga xam ne mooy magam, mu jàpp ko téye ko. Parce que nit ki moom yaakaar naa ne mën ngaa mag sa ndey, ni nga koy waxee, mag sa baay, mag ñëpp, waaye yaakaar naa ne sa mag mosoo munoo koo mag. Te Balla Gaye boo ko xoolee rek nga xam digganteem ak Sa Thiès, nga xam ne Balla borom xol bu rafet la. Nit ñi nag bàyyi ñu kenn kuy ànd.
Déedéet.
Bàyyi ñu ndey ak baay, bàyyi ñu mag ak rakk, bàyyi ñu kenn. Mais Sa Thiès si combat bi la war a gën a góorgóorlu.
Billaay
Jàppaat ki nga xam ne moom mooy frère am, ku tabax kër ba mu yegg jox la, jël alal yëkkati lépp di la dimbali, kon da nga ko war a jàpp. Du dëgg? Parce que mag moom li ñuy wax nit ki boo amee mag ju baax, mag joo xam ne tubaarikàlla macha Allah, soo toogee ci làmb ji mu ñëw wuy si la, Épaulé la, jàppale la, te tey lii da ko wane. Parce que tey xoola présence su Balla Gaye, dafa am loo xam ne da koy def si Sa Thiès.
Billaay.
Te tey gis nga taxaw ba xam nga ne nag jekk woon nañ ko Sa Thiès.
Ay, jekkoon nañ ko moom.
Barki Seydina Mouhamed.
Jekkoon de.
Sa Thiès dañ ko jekk woon jekk bu doy waar.
Dëgg la.
Te dañoo liggéeyoon li ñuy liggéey ba takk ba tëj. Balla Gaye lu tax déplacement ak dérangement mu ñëw taxaw li nga xam ne mooy Sa Thiès da doon ñàkk de. Parce que dafa am fu ñu ko teg, mooy li ma la wax, làmb dina toll foo xam ne sarax la. Te yaakaar naa ne sarax mën naa dëgg, mën naa fank sax li nga xam ne mooy dee. Parce que ñuy wax noonu ba teg ko ci fu leer naññ, wallaay dañ koo teg fu leer naññ. Moo tax ñëpp ñëw si Balla Gaye, taxaw bi mu ko taxaw, am leneen lu bari loo xam ne da koo jox pour jàppale ko. Am na lu bari loo xam ne luñ ko tegtal la, parce que Sa Thiès dañ ko jàppoon ba tëj ko, ba xamoon na ne sax bu demee sax day ñàkk, waaye sarax mën na lu ne. Tey xoolal mag ji ni mu ko taxawoo, xoolal tey nu mu ko taxawoo, nu mu ko teetee, jàppale ko ba mu am li nga xam ne mooy victoire bi. Kon moo lay wan ne kenn kenn la mënu laa tàkkaleeg sa mag ji nga xam ne yéen ñaar a bokk ndey baay. Te Balla bañul Sa Thiès.
am nay taxaw
Sa Thiès tamit bañul Balla, waaye nit ñi ñoo bàyyil weer ci benn fan. Ndax boo xoolee tey ni mu ko taxawoo, ni mu ko jàppale, nga war a xam ne tey ji gàllaaj ñëw na ba Sa Thiès ba tekki li nga xam ne lu nekk ci moom jox ko, nga war a xam ne Sa Thiès bu ko Balla Gaye taxul woon jàppale ko dëgg ak ay sarax yu taxaw, kon da doon dugg ci kàmb gi. Da doon daanu de.
Ndax jekk woon nañu ko.
Jekk woon nañ ko bu baax a baax.
Parce que mënu woon organiser dara du egg.
Déedéet. Te xanaa xamoo ne buñ la jekkoo ci gàllaaj, billaahi wallaahi, mën nga jóg bëgg a xëy liggéey sax, da ngay jóg tëddaat, loo laal du yegg. Mën ngay dox di faxastaloog di daanoog, loo laal mu tuur, yooyu yëpp jekku la ci gàllaaj. Kon nag xabtal, parce que tamit Non, xabtal la.
Non, saa mujj yow xam nga saa yi mu doon def ñun xamee ko ko. Saa li mu doon def kenn xamee ko ko.
Xanaa xabtal la.
Li mu nekkee woon boole ci, mais mënu mujj na sax même open press yi ñuy def saa ba sam sax mënul egg. Policiers yi fa mujj di doon ay lakk.
Dañ lay xabtal.
Ah oui.
Waaw.
Loolu lépp ay signe la yuy wane rek ne yow affaire bi nekk
Mi ngi ci danger, dañ ko xabtaloon de.
Te tey même gis nga loolu, gis nga lii ñu doon wax naan day daanu, dafa def effet sax ci biir buntu këram. Man na fa mbooloo ma doon dajee, tey mbooloo dajeew fa noonu. Pour wax la rek loolu ni mu mën a yàqee psychologiquement, parce que am na dañ leen di déglu, suñ waxee dañ leen di gëm. Tey buntu kër Sa Thiès ni mu war na mel ak mbooloo melut noonu.
Ah bon?
Billaay, Yàlla xam na ko, lii nii bett nañu. Gis nga combat bi nag, am na ñu bari de.
Combat dernier moment la.
Combat bi bett nañu bari. Tey jii am na ñoo xam ne nii dinañ toog ne qu'est-ce qu'il y a, lu xew? Yàlla xam na dina am lu xew.
Mais lii mbaa du yàq lancé bi Zarko nekkoon?
Ah bien sûr, défaite moom xam nga tamit Sa Thiès dafa doon defet benn lancé, Eumeu Sène freiné ko. Boo bu moom tey tamit Zarko ni mu doon def xale yi, Sa Thiès ñëw freiné ko tamit, xale yooyu dañuy laaj revanche. Fi ne Sa Thiès comme daan na ni moom it day xoolaat fu gën a kawe. Lamb moom boo daanee bokkul ak yow buñ la daanee. Loolu la moom, mais nag ñoom ñëpp daanaka boo xoolee benn génération bi la rek, àgg nañ ba pare.
Loolu la de.
C'est important.
C'est que boo daanee ku la neex nga laaj. Mais suñ la daanee ku la laaj suñoo bañ. Loolu moo tax laa ba ji métti.
Ah, taxawaayu Balla Gaye am na ci solo de.
Am na ci solo.
Ah, am na ci solo bu baax, na jàpp magam bu baax.
Xam nga man maa ngi koy wax ci départ bi, Sa Thiès na fonk Balla Gaye, na ko jox cër, lu leen bu leen lu leen mën a boole rek àddina dong la. Te bokk nañ li ñuy bokk ba pare. Double Less nekkatu fi, Balla Gaye fi nekk, na jox Sa Thiès, na jox Balla Gaye.
Sa Thiès sax daa nekk ko yaru, seytaane bëri.
Non, c'est yow loolu la rek. Ba pare nag attention nag, lu ko Balla Gaye di tere dong la te saa bawu ko.
Ah.
Loolu dong ngay coow li nag, bàyyil nangam, bàyyil ànd ak ñii, jàmmam dong la koy tere.
Kase.
Maanaam loo xam ne nii jëmale ko fa baax dong la ko Balla Gaye di bañal. Loolu kese la de, du leneen lu dul loolu.
Ah, taxawaay Balla bu ci duggul woon loxoom mu ñaaw de.
Mooy yow.
Loolu nga foog.
Ñaawoon na ba
Moo am Balla Gaye maa ngi moom premier combat am contre Samba Lawbe ba keroog muy diyel roi des arènes. Këram dama fa doon dugg, bokk ci fans club bi, dugg nu ma neexee, xam naa leen bu baax. Dëgg la nag, génn naa ci làmb ji léegi daanaka. Mais dama ne li leen boole du lu dul digal ak ñàkk jëfe ndigal képp. Gis ay ndandoo yoo xam ne leer na ko ne lii amul avenir, mu xam ne ñii ànd ak ñoom yóbbu la fenn, mën na la baleen yooyu dong la.
Làmb ji sarax ak kurus da koy dëpp de.
Ñoom xam nañ ma de, gëj gisatuñ ma nag, mais buñ ma gisee xam nañ ne waa ji xam nañ ma.
Alors ñu ngi nuyu waa Gabon, émission bi ñu ngi leen di nuyu waa Gabon. Donc ñu ngi en direct également di ñu seetaan. Merci beaucoup où que vous soyez ci.